Mbokk yi, dellu gërëm leen, sant leen ci ànd beeg RFM. Ñu yegg si nag ci seen émission Penco, gannaaw ba 8 heures jotee ba toftal 41 simili. Penco ajuma, xam ngeen que antenne libre la ci 88 628 14 14. Ñu teewlu leen ci sujet yi ngeen di tànnal seen bopp, ngeen ci ànd ak Barthélémy Ngom, Abdou Thiam ci machine bi, Yacine Pouye ci digital bi. Ñu leen di xaarandi.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Barthélémy, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Omar, ñu ngi lay delloo nuyu, di la delloo ziar tamit.
Di la baalu ak di la nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm.
Jërëjëf Sow.
Di yëpp ba di jotali sama nuyoo Alaaji Assane Gueye, ne ko namm nañ ko lool.
Alaaji Assane, waaw.
Barthélémy, man tey dinaa sant Yàlla, julli ci di rafet liggéey bi, di wax rek tey sama hôpital régional Kolda laay xëyee. Barthélémy, hôpital régional Kolda bi, man de nguur Macky Sall laay far, professeur Moussa Baldé laa àndal politiquement, sama baat ci kaw. Mais lu am hôpital régional, Barthélémy, ëpp na. Ëpp na lool. Barthélémy, hôpital bi ak moo gën a feebar ñi fay dem ci faju ji. Bu demee ba hôpital amatul chambre yoo xam ne war a daloo ay feebar, ay ñoo xam ne dañoo tawat, amatuñu, amul ay ventilo. Hôpital ba am na néeg yoo xam ne amuñu même courant laala, courant électricité bi may wax laala amu ko. Ay chambre d'hospitalisation. Nga dem ci wana yi. Wax dëgg Yàlla, wana yi ni mu mel, loolu ëpp naa wax. Vraiment ñu ngi ñaan le ministre de la Santé, hôpital régional plan PS lañ ko tabaxoon boobu ba léegi naa la amul benn investisseur bu envergure def nañ ko foofu. Ñu ngi ñaan le ministre de la Santé na gëstu Kolda, na gëstu hôpital régional Kolda. Hôpital régional Kolda bi feebar na, tawat na, fépp foo ko natt laa la weesu na fa. Su wax dëgg Yàlla, ay doomu aadama, ay junni junni nit ñoo fay ñëw chaque jour di ut ay garab. Mais bu demee bu hôpital bi seen lal yi amatuñu ay drap bu ñu lalee laala, malade bi mooy indi ay drap ba di ko lal. Vraiment loolu mu ëpp na. Man maa ngi ñaan directeur ba dee mënatul, na am courage démissionner, ñu seet keneen koo xam ne mun na doxal hôpital bi, ñu doxal ko. Fi see Kolda sonn na. Buñ ko waxee, buñ ko wax, xam naa tey nag ñu bëri dinañ ma mer, Oumar lan moo ko nab. Hôpital bi moo sonn. Foo ko natt, Barthélémy, barke Seydina Mohamed laa lay wax ni daal, hôpital foo ko natt weesu na ko. Métti na méttiwaay boo xam ne vraiment ñu ngi interpellé direct le chef de l'État ak le premier ministre Amadou Ba.
D'accord.
Nañu gëstu Kolda, hôpital régional bi Kolda bi tawat na, su ngi sukuraat. Balaa mu dem ba génn à terme nag, nañ ci taxaw dimbale waa Kolda, sonn nañ trop. Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di Ñëpp.
Jërëjëf. Jërëjëf Omar Sow.
Nañu ki nañu takk ceinture, nekk benn, nekk ki ñu nekk ginnaaw son nekk le président de la République, groupe candidat unique bi mu ñu ko am dina jafe trop, mais il faut ñu am ko.
D'accord.
Loolu laa lu mën ci wax di leen.
Jërëjëf Omar Sow, ñu nuyu waa Kolda yëpp. Cri du cœur la def jëmee ci autorités yi ngir ñu bàyyi xel hôpital régional bu Kolda. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ma xanaa kooku.
Barthélémy Ngom.
Waaw.
Te benn buur la buy war a yëmbal.
Sama benn buur.
Waaw, say buur bopp.
Ah waaw, acca boog baax na.
Nuyu naa la, ziar naa la.
Ñu ngi delloo ziar. Tur bi nan la?
Mais Kalidou Diallo.
Ah Kalidou, waaw, na ngeen def?
Mais sunu candidat bi dégg nga de.
Ah.
Sunu candidat bi.
Sunu candidat, su seen candidat yéen.
Waaw.
Kumu kan la ci?
Xanaa Assane Gueye, Assane Gueye.
Ah, moom ngeen bëgg a def candidat.
Ah mais bien sûr. Dafa war dem de.
Assane Gueye candidat de, xam naa ne campagne bi fu mu dem ay reetaan la fay dénke. Dana dana ree ñëpp.
Waaw, loolu Ñëw rek. Na gàtt yi ñëw rek.
Na ngeen def, Diallo?
Sant asa di sant di gërëm waa Sénégal yëpp. Di ñaanal aussi waa réew mi ñëpp jàmm. Parce que jàmm rek moo xëcc ci réew.
Absolument.
Lu jàmm, lu jàmm jàmmaa ko gën. Souvent dañ naan nag nit kuy sa gémmiñ nàcc doo wax jàmm. Xam nga souvent dañ naan nit ñi dëkk bi amul problème, amul problème, waa ñi bu ñu defee lii du am benn problème. Problème yi fi am yëpp, li ci gën a bare ci ñoom la jógee. Bëgguma tudd benn tur nag. Mais ko dëgg di nga xam fan lay waxee. Boo gisee ñu tere leen def lu ñu war a def, ñoom am na fu ñu war a njëkkee problème bu ñu am mooy régler seen problème candidat pour mu nekk à jour. Bu nekk bul à jour naan da investir, dañuy indi ay wax. Dañ leen wax gouvernement, xaw ma gouverneur tere leen, dañu xool jéem a bàyyi moo gën. Forcé amul benn sens. Heure boo amee defee dara nag am lu xew, boo bëggee def dañu tere la, war a wax dara. Nuyu naa groupe bi ñëpp, leen ziar, leen ñaanal jàmm. Waa RFM yëpp. Assane Gueye dana fexe génn mu def déclaration. Moom la ñuy xaar.
Déclaration de candidature.
Waaw, moom la ñuy xaar nag.
Waaw, baax na, jërëjëf. Xëy na du ñàkk mu ngi lay dégg. Jërëjëf Diallo Kalidou, ñuy nuyu waa Yëmbal ak zone boobu yëpp, Caaroy ak ñëpp.
88 628 14 14, bu amee keneen Abdou ñu jël ko. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Barthélémy.
Oui, kooku?
Naa fi yo.
Maxey meen rek.
Kii Bassirou Faye la, Fatick.
Basirou, nam nu na waa Fatick koy?
Wo waana jam bu baax kay.
Jam soom kay, Basirou Faye.
Alhamdulilah.
Faye, waaw.
Alhamdulilah. Ginnaaw bu ma nuyoo ñëpp di déglu, nuyu waa Futurs Médias ñëpp. Man nag lu ma bëgg a wax rek mooy gis nga Sénégal. Kenn moomu ko lul askan wi. Ñëpp nag ku nekk dafa xam nga ñi xëccoo bi coow bi yëpp, ku nekk dafa bugg a toog ci siège président de la République fu mu nekkoon. Mais Bart, jot na nag ñun ñu xoolaat, bu ñu xoolaat, xam nga réew nekkul ku nekk nag war na ñëw samp sa nan pour yor réew mi. Réew du caaxaan. Réew boo yoree réew da nga ko war a doxal doxal boo am maanaam boo xam ne ñëpp ay kontaan. Mais ñi fi yëpp Sénégal ku nekk da ngaa yor sa carte, mais il faut ñu toogaat nag ñun suñu biir. Xool ñi fi nekk, koo xam ne boroom xam-xam la, koo xam ne mën na yor ëllëgu Sénégal. Ah, jot na ngir askanu Sénégal nag jot ñun ñu gën a taxaw, ah, xool kan moo war a jiite Sénégal. Président de la République, Barthélemy, du caaxaan. Man nag lu may wax nii dama koy wax ñëpp, jot na ñun ñu toogaat xool bu baax a baax kan lañ war a.
Yow tu fais allusion à quoi, Bassirou? Candidature yu bari yi wala?
Waaw, dafa bëri. Man moom loolu moo ma jaar fa laay waxee.
Te pareegul.
Te pareegul. Ah, moo tax nag léegi nag xam nga dañuy wax ñu ne parrainage bi xaw ma dañ ko waroon a dindi, dañoo ko waroon a dindi. Ah, parrainage bi buñ ko dindee ku nekk nag est-ce que dina mën a sotti? Loolu loo gis ci dafa am.
Xam naa ne dem élection présidentielle ak 60 candidats, 70 candidats day wax dëgg neex.
Loolu yonuwul maanaam, yonuwul maanaam. Fu may jeexalee nag tuuti nga baal ma wax ci. Mooy ci wàllu li fi xew mooy ñiy jógee pour def. Man nag sama xalaat mooy. Nekkul exemple damay dégg RFM, mais tey bu ñu jëloon exemple maanaam yu Youssou Ndour di góorgóorlu di sàmm, man pour man état mu ngi def li mu mën, mais pour man sama xalaat mooy maanaam ñi fi nekk xam ne Yàlla may na leen ñu nekk ay yor ay milliardaires. Ku nekk xëy na su tabaxoon am benn entreprise. Jàppale nguur gi. Nguur bu mu mën a doon nag. Nekk ak ñi waaj a ñëw. Mais pour man bu ñu tënkoo ci nguur gi, est-ce que dina mën a sotti?
Nguur gi kay mënul jox ñëpp liggéey. Gaa nag mën na élaborer ay politique rek ngir gunge, waaye xëy na defar environnement bi kay ni nga ko waxee, ñi amee xaalis te Yàlla may leen ko ñu ubbi ay société. Su ko defee ñu absorber main d'œuvre locale bi.
Nañu waxante dëgg rek, mais Yàlla may nañu nag am nañu borom yoo xam ne Yàlla nañ may na leen am nañu milliardaire. Ñooñu nag seen xaalis gii Sénégal gii la ñu moom, amuñu feneen lu dul Sénégal. Léegi nag seen xaalis googu war nañuy def tabax pour jeunes yi, suñ buggee jeunes yi duñu mën a nekk ci dee ci biir ndox mi. Il faut ñu jàppale jeunes yi tabax fi loo xam ne ku nekk dina gis sa bopp ngeen mën a toog.
D'accord.
Jërëjëf.
Jërëjëf Bassirou Faye, ñuy nuyu waa Fatick yëpp. 88 628 14 14, 33 849 16 40, mën ngeen fa jaar tamit, 33 849 16 40. Am na kenn? Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Aha, kooku?
Barth Adama Dieng la, maa ngi lay nuyu.
Adama, na ngeen def, Dieng?
Maa ngi lay ziar bu baax Ngom, di la ñaanal jàmm.
Jërëjëf, amiin.
Di ko sàkku ci yow, di ñaan sunu kàddu gi doon gu jàmm, waaye fekkee mboolem ku koy dégg ci jàmm.
Jërëjëf Dieng.
Di nuyu nag vraiment Sénégal yëpp, di ndokkeel président Youssou Ndour. Di ko ñaanal tamit vraiment yéene bi mu am ci réew mi Yàlla may ko kàttan ba mu yeggale ko.
Amiin.
Tey nag ñaari axe rek laa bëggoon laal ci antenne libre bi. Vraiment di ko tàmbalee fii ci Touba, ndax Bart depuis 2016 ba nëgë ni le président de la République dafa am programme bu ñuy wax centre d'enseignement technique bu nekk fële ci Kaddu Ballo ji. Liggéey bi nag yàgg gi mu yàgg foo ko takk wees na ko, parce que yaakaar naa 2016 ba nëgë ni ñi may wax ak yow usine bi mel na ni matériel fa war na dem ak lépp la fa war na dem dem na. Kon ñu interpellé directement yaakaar naa ministre de l'environnement.
Dem na, tàmbaleegul centre bi.
Non, centre bi dafa mel ni liggéey bi pare na, mais ba nëgë ni dara démarré gu fa. Te yàgg na, te jàpp naa ne bokk na ci bilan yi nga xamante ni bilan phare yi président Macky Sall def ci Sénégal, particulièrement ci département de Mbacké. Ñu interpellé vraiment direction bi ba xam lan moo tax ba nëgë ni centre boobu tàmbaleegul. Bëgg nañ tamit Pape Balla Gaye mu dem def fa reportage, parce que nag jàpp naa ne tey fi ñuy toll ci wàllu emploi des jeunes, ay nit di jël gaal gi, te centre boobu ñu xayma ne lu mu gàtt gàtt war naa mën a jël lu mat 1000 wala 2000 ndaw.
Tey contexte bi fi mu toll, war nañ mën a xam ba xam loolu lan moo ko téye. Kooku daal ñu ngi koy sàkku ci antenne rajo Futurs Médias, même bu fekkee ministère bi mën na cee joxe kàddoom, parce que nag lu toll ci ay milliards ñu bàyyi ko lu mat 12 at boobu ba na gëni kenn jubloogu ci, gëm naa président de la République yëgul loolu. Beneen bi ci toppit muy ci wàllu assainissement bi ci Touba, ndax gis nañ ni assainissement bi soxla nañ ko ba bëkk dem rek sëñ bi mi ngi soññee liggéey bi ci CRD bi.
CRD.
Vraiment gis nañ ne état bi seetaanul, parce que wax dëgg Yàlla programme assainissement bi ñu ngi koy déroulé bu baax baax ci dëkk bi. Waaye dafa am ay nit ñoo xamante ni su taw jotee rek dañuy def ay vidéo di filmer, dal ci kaw maire bi, te kenn ku ne xam ne assainissement nekkul compétence su maire. Maire li ko war mooy assainir canal yi, te kenn ku ne xam na ne biñ jubsee ci affaire bi, ONAS ñëw na fi, canal yi ànd ak monsieur le maire ñu vidé canal yu bare bari ci dëkk bi. Kon ñi nga xam ne dañuy jël ay vidéo di ko monter pour def ay chantage, pour bëgg a dal ci kaw maire wala pour bëgg a yàq image dëkk bi, loolu nañ ko arrêté. Président de la République, lépp lu ko war ci dëkk bi ci wàllu assainissement mi ngi ci, ñi ngi déroulé ay programme de 29 milliards pour ànd ko ak nappe phréatique bi. Jàpp naa ni bassin de rétention bi gën a mag ci Afrique sowu jant, ci Touba lañ ko def, muy une bassin de 60 hectares. Loolu lépp nag état bi mi ngi ci, mais assainissement processus la, du question da nga koy tàmbali tey rek mu xëy jeex. Maanaam dañuy tàmbali rek, bu ëllëgee bu ñeneen dikkee mën a yeggale, wala bu ëllëgee bu keneen ak nangam dikkee mën a yeggale. Fi ñuy daaneel rek mooy ci wàllu décision bi nga xam ne président de la République jël na ko. Vraiment mu nekk décision boo xamante ne lu am solo la, ndax luy jeex kenn du ko jëndee lu dul jeex. Même président Macky Sall su amaateen beneen mandat tamit dafay jeex, waaye tey honneur bi mu am ci Sénégal, am ko ci Afrique, am ko ci àddina bi, loolu jàpp naa ni moo gën àddina ak li ci biir. Moo tax fi may daane rek mooy coalition bi nañu gën a góorgóorlu nekk benn, képp ku leen président de la République tànnal, comme ni ko directeur de l'emploi waxee, coalition Sàmm Suñu Réew, ñoom ñëpp ñu àndandoo nekk ne ci ginnaawam. Fi may félicité rek mooy Maguette Sène di maire Malicounda. Dama ko dégg semaine bi seen rajo boobu, mu ni fa mu dëkk ci commune bu Malicounda, 22 villages ya fa nekk yëpp, 20 yëpp wutal na leen poste de santé, te objectif am mooy 20, 22 yëpp kenn ku nekk am poste de santé. Jàpp naa ni noonu la ab liggéeykat di mel. Réew mi dañu war a fexe ba di fësal jàmbaar yi, ñi nga xamante ne dañoo jàmbaar di liggéey nekk ci réew mi te kenn mosu leen dégg ci naka su dul noonu. Vraiment faaw ñu leen félicité, di leen encouragé te moytandi ko yaafuti, ndax dañuy wax ni ku bégloo ñu bon ñi, yaa Wolof day wax ni ku bégloo ñu bon ñi, nee na yaa tayalloo jàmbaar yi, te Maguette Sène dafa bokk ci jàmbaar yi nga xamante dañu leen war a xam ci réew mi. Jërëjëf.
Jërëjëf Adama Dieng. 88 628 14 14, 33 849 16 40. Yaakaar naa sax Abdou Thiam mu ngi may naan serveur bi doxul, waaye mën ngeen jaar ci 33 849 16 40.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ Barthélémy, maa ngi lay nuyu bu baax.
Ñu ngi lay fay, kooku?
Ousseynou Fall, Kolda.
Ousseynou, na ngeen def, Fall?
Di nuyu Adama. Xam naa moom Adama moom tur bi moom baax na lool, mais sant bi rek mooy problème bi.
Adama Dieng.
Maa ngi koy nuyu bu baax, vraiment di rafetlu kàddu bu baax.
Jërëjëf Fall, waaw.
Di jiital xasbunallah niimal wakil niimal mawla niimal nasir, di ñaan jàmm si réew mi.
Amin, amin.
Ñun de tey ñaari kaddu lañu am, mooy Fuladu. Si première kaddu bi d'abord, ñun commune Dioulacolon, région Kolda, commune Dioulacolon. Lampadaires yi xamante ni président de la République moo ko joxe, ñun mënuñu fexe boo am lampadaires yi, xaw muñu lan mooy problème bi.
Ana lampadaire ya?
Lampadaires yi boo léegi ñu mënuñu fexe boo am lampadaires yi. Man mii sama village Daaru Salaam Thierno amul courant, amul lampadaire boo fu mu toll nii.
Ma ne lampadaire yi fu ñu leen denc?
Ah, damaa xamul fan lañ ko denc.
Léegi da ngeen dégg ne daal jox nañ leen lampadaire.
Lampadaires yi commune yëpp ñu ngi koy installé ba ñu gis suñ teg, mais boo léegi ñun commune Dioulacolon mënuñu fexe.
Jotagul.
Boo suñu village yi ñu installé benn lampadaire. Vraiment ñu ngi ko ñaawlu bu baax, xaw ma lan mooy problème bi, mais yeneen communes yi yëpp am na ay lampadaires ñu ngi koy installé, mais sauf commune Dioulacolon, région de Kolda. Surtout sama village Darou Salam Thierno mënuñu fexe boo.
Tey ngeen a tey te Ousseynou. Est-ce que du ngeen dem ca mairie ba laaj ko lu xew?
Mairie bi soo leen demee foofu mënoo am information bu leer. Loolu mooy problème bi.
Ah, ngeen dem ci gouverneur.
Mënoo xam vraiment dégg time affaire bi fan la nekk. Vraiment ñun ñu ngi ko ñaawlu bu baax.
Waaw, mais loolu kay jar na ngeen interpeller soit le sous-préfet wala le préfet ba ci sax gouverneur.
Vraiment vrai, dafa doy waar. Commune yëpp am nañu sauf ñun. Xanaa ñun lañ bokk ci Sénégal. Ñu sommes 21e siècle, amuñu courant bu normal. 56 villages mooy commune Dioulacolon. Cinq villages seulement ñu am courant normal, yeneen yëpp amuñu courant normal. Ba léegi mënuñu fexe Sénégal yëpp dañoo am ay lampadaires, mais sauf ñun. Xanaa ñun bokkuñu ci Sénégal. Vraiment ñu ngi ko ñaawlu bu baax. Deuxième bi, suñu hôpital régional. Hôpital bi, suñu hôpital bi.
Hôpital bi moom Omar Sow jiitu na la fi, wax na ko.
Il faut ñu waxaat ko, dafa doy waar Barthélemy, il faut ñu wax ko, waxaat ko, war ko waxaat ko. Dafa doy waar, dara doxul, courant amul, ventilo amul, lumière amul bu baax. Ñun, mais ñun suñu autorité ana ñu? Suñu autorité lañu laaj, ana ñu? Suñu autorité lan la? Wala bu ilaa xanaa ñu xamuñu.
Problème hôpital bi te xam nañu ko. Vraiment ñun ñu ngi koy ñaawal, il faut ñu ñaawal ko parce que ñu ay doom Sénégal, ay doom dëkk bi.
D'accord.
Su amee lu xamante ne baaxul, il faut ñu wax ko.
Absolument.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf Ousseynou Fall, ñu dellu nuyu waat waa Kolda yëpp. 88 33 849 16 40. Waaleykum salaam kooku.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Monsieur Barthélémy, Bara Fall laa tudd, maa ngi lay wooye fii ci Dakar.
Bara Fall, na ngeen def Bara?
Waaye nag maa ngi rafetlu seen liggéey.
Jërëjëf Fall.
Di am njort suñu doléance bi ñuy wax. Kilifa yi dinañ ko dégg ba am ci saafara. Muy suñu commune bële di Baba Garage.
Baba Garage.
Muy cinq communes. Di ko commencé Touba Toul. Baba Garage ba Kër Ngaan ak Sëñ Sidi Mokhtar. Ak tali bi nga xam daa commencé Bambey ñëw Baba Garage ba Ngaye Mékhé ba Jogo. Barthélemy, muy ay yoon yoo xam ni ñëpp dëkk ñu ngi sonn lool ci déplacement. Yoon ya colon yi ñoo ko fa defoon 1939, ay tali raaraan la. Su ñu sax bu nawet bi xasee ñoom mën na ni ay kàmb lay doon. Commune yooyu la ñuy jànkonteel ci déplacement, métti na trop. Ministre Mansour Faye, 2023 bii passe, 2022 bi kon. 13 mois bi ñu defee appel d'offre bi def ba def lancement de travaux, mooy liggéey bi tàmbali na yaakaar naa. Mansour Faye ñëw na fa ak équipe am, waa Ageroute ñëw fa. Booba ak léegi mi ngi ci 13 mois, ñu noon Bambey, Baba Garage, Touba Toul, liggéey bi mi ngi diire war a diire 18 mois. Ba jox entreprise bu ñuy wax Saban, ay Marocains ñoo koy liggéey. Mais Barthélémy Dias, dégg nga ma naa Barthélémy Ngom. Liggéey bi daanaka doxut taxawut. Appel d'offre bu ñu état moo joxe marché jox ko benn société, ñu ni 18 mois la travaux yi war a diire, fi mu ne ñu ngi ci 13 mois, mais liggéey ba soo fa jaaree da nga naan demut jéng dikkul mbaylaar. Commune yooyu nag sonn nañ trop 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 ci déplacement. Tali fii Sénégal toll, xoolal Dakar fii li fi ne, ñu ne ñu ngi fi defar BRT, di fi defar ay TER, lu ne ñu ne ñu ngi ko fay defar, te ñun ñu ngi nii moins de 120 kilomètres ak capitale bi. Depuis 1939 mënuñoo am benn tali boo xam ne bu ñuy dem dañuy déplacé wu. Li ci gën a métti mooy bu nawet xasee jot, fi ne am na ñoo xam ne oto yi ñu yor, bu nawet xasee jot mënatuñ ko faa yóbbu. Da ngay dëkk sëb dëkk am ab oto, mënoo ko faa yóbbu. Fii ak Touba Toul, su ma poste Thiaroye ak Touba Toul presque da nga koy daw une heure de temps, mais Touba Toul Baba Garage 17 kilomètres yooyu da nga fay def presque 2 heures de temps. Di fa perte temps, di fa ñàkk say matériel. Muy lu méttee méttee loo xam ne commune yooyu ñu ngi koy jànkoonteel. État bi nag ñu ngi leen di wax ne ñun ci réew mi lañ bokk, te soriwuñ capital bi, te ñun ay doxkat lañ. Yaakaar naa 10 régions Sénégal yi ak ñeent buñ ci demut amul. Fu gën a sori ñu ngi fay inauguré ay tali ak di ko fa defar. Ñun ñu ngi jooy ay yoon yoo xam ne lu yàgg a yàgg a yàgg. Macky Sall mi élection 2019 bi taxaw na Baba Garage ci sortie Bambey bi, mu taxaw ni travaux yi commencé na, te effectivement boobu commencé woon na. Élection 2019 bi laa la wax de. Ñu andi fa benn société bu ñuy wax Ecotra, mu commencé tali yi, andi fa matériel bu baree bari boo xam matériel ba fa nekk sax duñ fa andi woon tol bii tolul noonu. Dégg nga, mais bi élection 2019 yi pare, matériel ba guddi leen ko doon di ko yóbbu. Xoolal yooyu nax, loolu dafa mën a ñàkk. Ñun politique ñu defuñu ne, mais déplacement dafa bokk ci am réew. Mënoo dëkk ci ab gox te yow boo amut moyen tey boo bu la fa oral ba ko soo bàyyi, yow daanaka daa am heure boo xam ne da ngay dem, heure boo xam ne ci ngay ñëw. Loolu dafa métti trop. Ñun ay yoon la ñuy jooy. Benn gox mënta avancer te amoo ay yoon.
Absolument.
Suñ gox yee mën nañoo bay, mën nañoo def lu ne, mais fi ne nii tey am na ñoo xam ne boo nee Baba Garage laa dem rek seen bopp ubbu na. Sa da ngay mittee mi. Xoolal Babacar Diouf moomu ñëw na fa def ay reportage ay yoon yoon. Gis nga hôpitalu bi nekk Bambey wala Diourbel wala Ngaye Mékhé. Ñun suñu jigéen ñi tey buñ tolloo diggante war a def échographie, xam nga suñ dispensaires yooyu amuñu ay centre, ay laboratoire yoo xam ne dañ fay mën a def échographie wala ñu fay def ay analyse. Dañ ci obligé di dem Bambey wala ñu dem Ngaye Mékhé, te yoon woowu presque avortement ñu baree bari seen i jabar doy avorté. Ña am moyen sax am ñoom buñu dëkkee fii ñi dañ fi andi seen jabar buñu tollee en état. Loolu miti na ci réew moo xam ne ñu ngi naan dañu naan émergent, mu mel ni Dakar rek mooy Sénégal, te Dakar rek du Sénégal. Nga encombrement bi ne fii nii, loolu lan war a wax, loolu lan war a xeex. Yoon dafa mënta ñàkk ci réew. Ñu ngi interpellé nag monsieur Mansour Faye mu xool lan moo tax suñu travaux yéexe ni mu yéexe nii. Ñun ci réew mi lañ bokk te soriwuñ capital bi. Te bu ñuy dem fi ñu dëkk dañuy mel ni kuy jéggi siraat. Loolu dafa métti.
Dafa métti.
Te liñ war a fay ñu ngi koy fay. Loolu war nañ koo xoolaat bu baax a baax. Loolu ay àq la suñ ko mënee tudd sax. Ndax dafa mel ni ñaari Sénégal moo am.
Leer na.
Métti na trop de, métti na trop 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 trop. Te ñun soriwuñ capital bi.
D'accord.
Baba Garage boo ko tudd ci Sénégal léegi kooka la muy jëkk a xalaat rek mooy yoon woowa. Métti na trop nag. War nañoo xool ba xam lan moo tax ñun mënuñoo ami tali ak suñ tali yi liggéey bee ñu ni ñu ngi koy liggéey ni mu yeexee, lu tax mu yeexee noonu. Ñaari machine wala ñetti machine tey boo fa jaaree nga gis leen, bu subaa boo fa jaaree tey doo leen gis. Te ni état joxe na, gagné na ki gagné marché bi, mi ngi liggéey. Ak ñu ne milliards yi ñu ci def fan la dugg, loolu war nañ koo xalaataat quoi.
D'accord, jërëjëf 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 Bara. Bara wax dëgg neex Yàlla wax na lu leer. Yoon moom fekk amul ci réew, développement mu kenn mënu ko wax.
Te zone boobu sax dem na ba ay Noto yooyu, donc lay jógee Noto ak zone des Niayes ci meññeef, jaadu na mu am yoon wu baax fu mu jaar, su ko bu defee mën a yegg ci yenn marché yi, muy participer ci développement wu gox ga. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, Barthélémy.
Waaw, kooku?
Alioune Fall, protection d'assistance aux personnes démunies et handicapées.
Waaw, sama xarit, noo def?
Maa ngi nii, walaay sa xarit laa, maa ngi yeesal njaal ci sama jigéen bi, Barthélémy.
Jërëjëf, jërëjëf Fall.
Da nga teey, am yar, am sutura.
Jërëjëf.
Auditeur dina def lu jaaduwul sax, waaye toujours rek sa ak sa patience, vraiment ku am teggin nga.
Jërëjëf Fall.
Yow ak yéen ñëpp noo ngi leen di ziar bu baax a baax rek.
Ñu delloo ziar, waaw.
Waaw, moom day xanaa du bari wax. Du ëpp fi xam-xamit, waaye xol la bu sell buy wax rek. Di bëgg a alerte rek ak artooti rek, fekkente ne ni suñu nopp taxul te am na nu xel. Information bi ngeen di jox dafa mel ni ñaari boor yi kenn ku ne yaa ngi xas. Te rëccoo nga ci gannaaw ndogal. Te it en une minute mën na noo dund loo xamante ne ni bokkul woon ci loolu bëggoon a dund. Te jàmm mooy fondement réew, mooy téyem réew. May poser question kilifa yi nga xam ne segam Sénégal sax am nañ kilifa, ndax léegi dañuy nax kilifa yi, ndax kilifa bu ma saa wax, bu ma saa àddu da ngay def, waaye ginnaaw kilifa day wax ba sonn te duñ def, man xawmatuma ndax kilifa am na am déet. Waaye bu fekkee kilifa am na, Barthélémy, ban pexe lañ war a def fii ak 24 heures yii nga xamante ne opposition bi nee na dinañ def nangam, parti au pouvoir ni nangam du am? Ban pexe lañ war a mën a def ba jàmm mën a am ci diggante bi balay booba? Lii de tax may wax. Leneen la ma cee dolli mu gàtt, maa ngi koy jégalu, mooy docteur bu nit amee problème guddi nekk en urgence, docteur bu yendoo woon a xoole it dañ koy woo mu jug. Docteur day jug ci prudence, docteur day jug ci sauver comme soldat, sauver ou périr. Di dem di xool malade bi à tout moment, ñëw indi la benn garab nga am calmement. Li tilim ci hôpital bi nañ ko raxas, waaye buñ jël ñëpp def ci benn saak. C'est pas prudent de, docteur yi baax nañ fi ci réew mi de. Maa ngi gërëm Dalal Jàmm ak hôpital Fann accueillir ak toppatoo bi ñu ma toppatoo.
D'accord.
Waaw, maa ngi gërëm ñëpp. Léegi nag am na adjudant policier bu tudd Moustapha Ndaw, mi ngi ci Casamance. Mi ngi lay déglu ak Souleymane Gueye bi nekkal INEFJA ca Casamance.
Jërëjëf.
Yàlla na Yàlla fay ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Amiin, aleykum salaam. Ñuy nuyu mboolem ñi ñuy déglu. Jërëjëf Fall. 88 628 14 14, 33 849 16 40. Abdou Thiam, man de dama tàmm numéro serveur bi ba 33 849 16 40. Bu amee keneen ñu jël ko. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Aha, kooku?
Alaaji Ndaw la.
Waaw, monsieur Ndaw, na ngeen def?
Ñu ngi sant, alhamdulilah.
Jërëjëf Ndaw.
Sëñ Barthélémy, ñu ngi lay nuyu di la ziare.
Ñu ngi lay delloo nuyu gi, di la delloo ziar gi tamit.
Di leen Jërëjëfal ci seen liggéey bu rafet bi.
Ndaw. Jërëjëf Ndaw, jërëjëf.
Maa ngi man la chef de village bu Ndaalaan Malick.
Ndaalaan Malick.
Waaw, maa ngi bokk ci commune bu Njebel.
Njebel, waaw.
Arrondissement Ngothie, département Kaolack. Département bi nga xam ne Demba ci la dëkk. Ma dëkk ci département bi, ñu dénk wàllum courant te man mënuma cee jot ba léegi.
Sa dëkk jotul.
Sama dëkk ak dëkk yi ma wër yëpp. Maanaam Ndaalaan aw tund loo xam ne six villages lañ.
Si ñaata village?
Six villages lañ.
Six villages.
Lañ. Waaw, maanaam bu ñu waxee Ndaalaan, lii Ndaalaan dañu nekk six Ndaalaan yoo xam ne six Ndaalaan la yoo xam ne dañu takkaloo.
Waaw.
Léegi ñun courant bi dafa ñëw ba jub ñu. 2 kilomètres boo jógee ko Kaolack di ñëw, 2 kilomètres, 1 kilomètre boo jógee Kaolack di ñëw. Courant bi yem fi. Bu jéggi ñu 2 kilomètres ci suñ ginnaaw. Dellu commencé waat foofu dem continuer.
Kon maanaam daal dañ leen a jéggi.
Voilà, dañoo jéggi. Vraiment mbir mi doon lu wax loo xam ne kenn mënul comprendre noo koy expliquer. Te fii nekk askan ne wu am solo lañ woo xam ne bu peuple dëkk yi dañu peuplé. Léegi li ñuy dund dafa métti parce que insécurité bi, vol de bétail beeg lépp mu ngi ci suñu biir.
Njaay moo sonal kaw gi de, sàccum jur gi daal. Fekk courant amul moom day gën a doy waar.
Ah, loolu mooy problème bi nag. Ñun loolu mooy suñu kii, ñaxtu nañ ko fu nekk nag, fu nekk ñaxtu nañ ko fa, waaye mënuñ fexe ba fan yi rek yaakaar naa ne am nañ ci ñoo xam ne buñ seetaanee yenn ci télé yi, danañ gis ñu génne suñ benn manifestation boo xam ne def nañ ko ci wàllu courant. Pape Demba bi tey am na ñum ñu boole, toog nañ ak ñoom, ñoom dañu waxoon wax nañu ñun Pape Demba bi tey jàngal nañu ni ñuy liggéey, ñun duñu.
Oh là là, moom monsieur Ndaw, ligne bi dafa coupé. Monsieur Ndaw, chef de village Ndalane Malick, mu doon ñaawlu nag daal li ñu mën a méngalee li ñu leen def ci courant bi, ndaxte dafa ne mel dafa ne courant bi da leen a jéggi, dafa ñëw ba jub si leen, taxaw, jéggi leen, demaat, continuer, xamul lu xew. Mooy chef de village Ndalane Malick, monsieur Ndaw, mu bëggoon ay xibaar ci loola. Xam naa peut-être ñi nekk ci département bu Kaolack, ndegam foofu la nekk ci Njabel, peut-être ñu rapproché wu ci ñoom, wax ak ñoom, gindi leen ci mbir moom mi. Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Barthélemy Ngom.
Xaadimul Quran.
Nuyu naa la bu baax.
Fay naa la bu baax a baax.
Waaw, damay fàttali rek ak naka meer.
Mi ngi fi, mu ngi am ab tan.
Mi ngi féex de. Waaw kay, macha Allah.
Jërëjëf.
Waaw, ma ne bu loolu weesoo, di wax rek ñun daara yi. Mboole seen maire yi ci Sénégal, ku ci bëgg liggéeyam barkeel, nga xamante ne bi da ngay maandu, nga bàyyi xel daara yi. Maire bu ci nekk tey mën nga jël benn terrain jagleel ko daara yi, mu mel ni comme centre, nga di leen bàyyi xel, di leen gunge. Ndax képp koo xam ne nag maa ngi koy wax, ku mu mën a doon, ku mu mën a doon, képp ku jóg di wax ci daara, boo mënta wax ci daara lu baax, téyel sa gémmiñ. Ndax daara dafa soutenir Sénégal, dafa dimbale Sénégal, dafa yëkkat Sénégal ba ci paix Sénégal, jàmm Sénégal ci boppam. Wallahi daara moo ci ëppale masalan lim ci liggéey. Dëgg la de, am na lu ñu naqari, mais lu nekk dafa am fuñ koy jaare. Sénégal am na lu ko doy sëkk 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 masalan ci lu mu war a faj. Waaye problème daara, problème daara, ñenn ñi sax ñi waroon jàppale daara, ñoom ngay dégg bu ñu waxee ci daara sax masalan sa xol metti. Beneen bi ci des, suñu dëkk bee di yoli, ñi ngi sant nguur gi de, courant ñëw na fa, ndox ñëw na fa bu yàgg depuis Ablaye Wade, waaye courant bi nag dafa xaaj dëkk bi. Mu sama kër fi ma nekk man, am na courant, mais sama kër maam, chef de village bi fu mu dëkk, ñi sant aan masalan courant bi àggu fa. Kon nag waa Ngoyete xam nañ waa aanin ñoom ñooy chef de village bi. Waaw, loolu nag bu doon suñu sago mu àgg foofu. Beneen bi ci des pour woote jàmm ci Sénégal. Jàmm nag, ni ma koy waxee, ci dëgg rek lay tegu. Képp koo xam ne yaa ngi wax te mënoo wax dëgg. Wax dëgg Yàlla, dama gis ñenn ñi dañuy xeex gouvernement bi, ndax ku nekk gis nga gouvernement bi effort bi mu def, surtout président de la République am xaq ne moom am na droit dem ci 2024. Barthélémy Dias waxoon ko, Ousmane Sonko ci boppam waxoon ko, moom mu wëlbatiku de ne moom demut, muy acte bu rëy a rëy. Te fi mu ne kuy wax dëgg te Yàlla dong tax, ku ne gouvernement bi rey na nit, waxoo dëgg. Ku ne gouvernement bi bëggul Sénégal, waxoo dëgg. Ñi nga xamante ne bi tey ñoo bëgg a taal Sénégal, ñoo bëgg a yàq Sénégal.
Mais Sénégal kay ñëpp a ko bëgg, mooy ñi fare ci ku nguur geeg ku
Mais déedéet, déedéet, am na ñoo xam ne bëgguñu Sénégal, am na ñoo xamante ne ñooy première noonu Sénégal.
Amul kenn koo xamante
ne. May ma tuuti màggale, Barthélemy.
Waaw.
Am na ñoo xam ne ñooy première noonu Sénégal. Ndax tey Sénégal nit ki sama bakkan man Souleymane.
Mais da ngay wax Monsieur Ly, il faut que ñuy dégluwante aussi.
Macky Sall, xam nga Macky Sall mooy. Waaw, d'accord.
Parce que munoo làq doom door doom, loolu dama koy bañ ci antenne bi.
Man dooruma doom
da ngay gis, da ngay wax ci sa gis-gis yow.
Waaw, sama gis-gis.
Loolu nga njort, loolu nga yaakaar.
Waaw, man ci sama gis-gis.
Voilà.
Gis naa am na ñoo xamante ne bi ñooy première noonu Sénégal, ndax Sénégal tey Macky Sall ci boppam, bu fekkee Sénégal jaralu ko moom mu dee, mu ñàkk alalam, ay doomam dee, moom bëggul Sénégal, war sa doon président Sénégal. Ku bëgg a doon Sénégal, sénégalais yi ak Sénégal daf laa war a jaral sa deret, jaral la sa alal, jaral la sa honneur, jaral la sa doon sax président pour Sénégal ci boppam am jàmm. Waaye nag bu ma amul nangam, bu ma doonul nangam, Sénégal du am jàmm. Loolu na ci journaliste yi wax ak li Barthélémy Dias ci boppam waxoon ne am na politicien boo xamante ne bi defal na ko loo xamante ne buñ ko jàppoon dañ ko yóbbu assise, mais lu tax débat duñ ko yóbbu foofu ak di ñu gëstu ñun miskin yi. Képp ku nar te dimbale miskin yi, dimbale daara yi, Yàlla yow boo doon président de la République du Sénégal.
Jërëjëf, jërëjëf Xaadimul Quran. 88 628 14 14.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
33 849 16 40. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, na nga def?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, kooku.
Mbaa lépp jàmm, mbaa lépp tawfeex?
Ça va, sant Yàlla.
Waaw, ñu ngi woote fii côté Wack Ngouna.
Wack Ngouna. Yow la kan?
Mamadou Touré, dëkk Kër Babou Ndioumba.
Wack Ngouna ngay wootee, Mamadou Touré ah.
Arrondissement Wack Ngouna, département Nioro.
Aha, Mamadou Touré nga tudd.
Waaw.
Ok. Naka waa Wack Ngouna yëpp?
Waaw, ñëpp a ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Jërëjëf, jërëjëf, nuyu ñëpp.
Waaw, ñun dañoo am problème. Suñ dëkk dañoo am problème mu courant. Mu ngi nekk ci 76 buntu kër. 76 buntu kër la nekk.
Am na fa dëkk ñaari kër yu nga xam ne sax, ñetti kër yu nga xam ne sax mën nañoo wax am nañ courant. Waaye ñu dañoo ñëw jëluñu ba léegi amuñ courant, mu xaw ñoo jaaxal lool nag. Jooy nañ ko ci mairie bi, jooy nañ ko fépp, waaye daal Yàlla dogal na mënut a sotti. Waaw, léegi nañu xalaat ne kon war nañ ko mën a ñëw jooy ci fii boo fi ñu koy fi ñëppay jooyee. Waaw, loolu daal moo tax
ñu ko mairie ba, lu mu leen wax?
Ah, mairie ba dem nañ fa laaj ko, mu ne moom biñ ko laajee dana dooleem yeggul ci xëccal nit courant. Moom loolu la ñu waxoon, te ñun li ñu jaaxal, dëkk yi ñu wër yëpp am nañ courant.
Te mu des
Am na fa sax ay dëkk juróomi kër, ay juróom benn kër yu nga xam ne sax am nañ courant. Ñun maanaam dañoo nekk ci benn digg ñu mu roo ñu wër ñu. Yëpp yi ñu wër ñëpp parce que mën nañoo am nañ courant, ñun ñoo fa def. Mu xaw ñoo jaaxal lool nag. Te Macky Sall bi muy wooteem bi wooteem bi mos a woote yëpp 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 daf koo gagné foofu. Am na benn coupe de maire bi sax am na lu mu doon joxe ne dëkk bu fa gay ëpp lu nga xam ne moom nga wooteel, dañ la jox cadeau. Kër suñ dëkk ci boppam amoon nag, joxoon nañ ko cadeau. Ci cadeau yooyu ne moo bokk na ci ngi gën a réussir wooteel ko. Mu xaw ñoo jaaxal lool nag. Xaw ma nag ci mairie bi la, xamuma, wóoruma. Xawma ci autorisé rek, xawma, wóoruma. Xamuñ nag ñu ne suñ dëkk dëkku sëriñ la, xëy na liñ dox dox ñettu sànni xeer, xëy na moo tax mënuñu am loolu. Mu xaw ñoo jaaxal ci côté boobu.
D'accord.
Waaw, su ñaareel bi. Li dalee Nioro, ah, ñëw Taïba Niassène, ñëw wàkk Kër Yaro, ñëw wàkk Nguuna, Caaren, ah, Ndramé Escale, jëm bëkk Sokone. Am nañ fa rang-rang bu nga xam ne ba ma juddoogul ba léegi mu ngi fa tam, maa ngi ci 50 ans yu teg. Waaw, 50 ans yi lu mu néew néew diggante boobu mën na 46 kilomètres wala 47 kilomètres.
Waaw.
Maanaam xam nga am na ku woote sànq di wax ci côté Mbaba Garage. Moom talib 16 kilomètres lay wax, xam nga 17 kilomètres. Ñoom kon ñoom am nañ, ñoom defaral nañ leen. Man ba ma juddoogul ba léegi maa ngi ci 50 yu teg, mosuma gis tali bu fa gouvernement def ci suñu lay département Nioro. Ah, ñun maanaam Macky Sall su ñëwee ba yegg si suñ këli Kaolack da yurndu côté waa Koungheul rek ne foofu nooy na, ndax foofu mooy titre foncier am. Man ci li ma jàpp moo tax yaakaar naa mënuñu fa am dara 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 dara. Waaw. Xaw ma ne autorité yi ñu ngi fay wax, wóoruma waxuñ, xaw ma ñu ngay dox ca tali ba, xamuñ, waaye daal fi mu daal wax moo jot ñu war a wax. Waaw, tali ba am na ci rang-rang ba am na ci digg yu nga xam ne su fa gaynde boofoon sax oto mën naa jaar ci kawam te du ko gis. Ah, dëkk yooyu xoola Ndramé Escale ni mu yem. Lu mu néew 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 néew.
Ndramé Escale, Ndramé Escale kay xam naa ko ne mos naa fa dem benn yoon.
Lu mu néew néew 6000 personnes yeewoo na fa wala 7000 personnes. Soo ñëwee Thiarène, lu mu néew néew 4000 personnes wala 5000 personnes war na fa yeewoo. Soo ñëwee Wack Ngouna, lu mu néew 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 5000 personnes wala 6000 war na faa yeewoo. Nga ñëw Kër Yaro, 3000 personnes war na faa mën a yeewoo wala lu ko ëpp. Soo ñëwee fee dëkku ba Taïba Niassène, lu mu néew na 5000 personnes war na faa yeewoo. Nga ñëw Nioro, 8000 personnes war na faa mën a yeewoo. Ñu bokk benn tëli boobu. Nga dem Sokone, lu mu néew néew 7000 personnes wala 6000 personnes war nañ faa yeewoo. Ak yeneen dëkk yi nga xam ne yu ndaw yi nga xam ne ay 40 kër ak yooyu nga xam ne toog tudduma leen, ñu ngi ci diggante bi.
D'accord.
Loolu yëpp ñun mën ñu am benn tëli, ah, amuñu benn rang-rang, dara da baaxu fa, dara doxu fa daanaka. Ñun daal dañu fa mel ni ñun bokkuñ ci réew mi.
Jërëjëf.
Suñuy doom ak suñuy jabar fa la ñuy jaar. Ah, di dem ci hôpital yi fu ne, ah, di daw ci rang-rang bu nga xam ne soo ëmbee lu mënta doon coonom ñëwal la. Ah, loolu yëpp ñu ngi koy dund ñun Saalum, ah, mel ni ñun bokkuñ ci réew mi. Ah, mais loolu xaw naa doy waar lool, xaw naa métti ci suñ côté lool.
Lool lool. Kay xawul doy waar, dafa doy waar.
Waaw, doy Yàlla seede waroon ngeen faa def reportage ci li télé bi ma leen wax li dalee Nioro.
D'accord, dinaa ko wax sunu ndaw li
foofu. Ngeen ñëw Kër Madiabel. Ngeen dem xool, ngeen dugal ko ci télé bi, ngeen dimbale ñu ci.
D'accord, jërëjëf.
Wallaay xasim soo fa jaar yow soo su ngeen ko defee caméra seen yaram daw.
Jërëjëf.
Ok, baax na, jërë ngeen baal ñu àq nag. Jërëjëf, ndax fii lañ ko war a jooyee.
Waaw, noonu la, noonu la, baal nañ leen bu
Ngeen baal ñu àq, ñu ngi jéggulu, ñu ngi dëkk Kër Baabu Njumba.
Ba jërëjëf, Kër Baba Njumba, jërëjëf Touré, baal nañ la àq. Effectivement, xam naa ne cri du cœur yi tey bari na fi lu dem ci wàllum yoon ak it courant nag surtout. Loolu war nañ ci taxaw, autorités yi, muy gouvernement bi muy bii ñëw. Yaakaar naa bu fekkee gouvernement bu bees bi ñëw, bu yegsee sur la base des informations yi jàll ci rajo yi rek, war na mën a tax mu xam fan lay teg tànkam, ndax réew moom munoo ko développé te amul yoon, amul courant. Ñu ngi ci 21e siècle, donc loolu aussi jar na ñu lijjanti ko ci gox yeeg goxaat yi. Su ko defee dem beeg diggante bi, dem beeg dikk bi ci diggante gox yeeg goxaat yi gën a yomb. Lu waay yor bëgg ko yóbbu ci beneen dëkk mu yomb la nga dem ñëw, évacuer malade mu yomb la nga dem ñëw. Donc loolu lu am solo la, mu di yoon yeeg courant yi.
Courant bi faw ñu toppatool ko dëkku kaw yi. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñuy gërëm mboolem ñi fi woote yëpp, jox ñu seen xalaat ci thème yi ñu tànnal leen seen bopp ak cri du cœur yi nga xamante ni jaar nañ fi, yaakaar ne autorités yi war nañu ko dégg. Ci kàddu gi Barthélémy Ngom la woon, Abdou Thiam ci machine bi, Yacine Pouye ci digital bi. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm mbokk yi te di ko sàkku ci yéen. Yàlla ñu Yàlla may kendal ak jàmm. Asalaamaaleykum.
Teg la ci boppu gox be, li nga war a sàmm mooy intérêt général be. Suñ la yónnee ca pencum ndaw.